Ngay woo ate ay télé ay journaliste di ñëw.
Voilà.
Yéen a ngi nii, ñaata ngeen ci live bi di seetaan?
Voilà.
Ku nekk bu partagé am ku ko gis, nit ñi mën na ñëw jàpp ci fay bi.
Waaw, caméra de surveillance yi dinañ ko xam ñoom après. Waaw, bu caméra bu machine yi tàkkul kay. Dafa métti quoi. Usine bi mu ngi ci route de Thiès bi.
Boo passé Auchan bi di dem Thiès.
Waaw, boo passé Auchan bi di dem Thiès.
Avant hôpital.
À gauche avant hôpital xale yi. Waaw, Diomaye tamit lu mu ci mën yéen tamit. Non, man Sénégal garaaw man daal. Kii di naan woo leen Diomaye lu mu ci mën.
Mu woo armée bi.
Waaw, bu woo armée di.
Geeruñu.
Non, ñun géeruñu nag. Non, amul ay blessé, amul mort, amul blessé, wax dëgg Yàlla. Non, amul victime, amul blessé, amul mort, amul dara, wax dëgg Yàlla. Waaw, foofu moom côté boobu moom Yàlla def xew.
Leer.
Yow mii di ma woo rey nga ma. Man day kii rek, man ma nekk sama live nga may woo.
Oto dafa gis ngay live, mu bëgg a woote, bëgg a làng wala kii.
Waaw, bàyyi foofu rek.
Xam nga live
Ñun live yi moo ñu dàkkal ñun. Waaw, entour bi ah mu ngi nii ndeysaan. Mu ngi noonu jam ñaajo la, mu ngi nii. Gis ngeen route bi, route de Thiès la. Mu ngi nii. Muy impôt domaine baa ngi ne. Métti na. Peut-être ñu dem côté be.
Waaye xeet bi daa
Wala ne ñu dem ne.
non, man amaguma jabar, amaguma doom, demal rek.
Non, ñu dem ne.
dem
Non, kañ dem ne.
Ah, maa ngi seen ginnaaw, demal.
Kañ dem jege si. Vraiment sapeur yi ay jàmbaar lañ, wax dëgg Yàlla, billaay wallaay.
Lu ci am rek assumé leen, yéen a ma yóbbu.
di nga gis waaju la plus près gën a jege yooyu.
Mais saxaar si garaaw na de. Gars yi moom def nañ lu ñu mën vraiment, wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañ. Billaay wallaay. Waaw, fay na affaire bi, fay na de.
Mais fii si biir am na tàkk-tàkk de. Fii mu ngi tàkk.
Ah, daa mel ni fay na de. Ah, ma ne daa mel ni fay na de.
Fayul de, mi ngi tàkkaat de.
Eh, allahu akbar. Sa ta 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 ta. Non.
Ah, ñoom Elie.
Gis ngeen oto yi. Ñu ngi fi am bagaay. Yéen ñi di laaj sapeur yi, sapeur yaa ngi nii, def nañ lu ñu mën. Ils ont tout donné.
Mais bruit bi na ñëw bëtt miir. Bruit bi na ñëw dóor.
Waaw, ñu dugg.
Nga dóor miir bi.
Barki Yàlla.
Lii tànkal jege woo ko doo mën a xam la moo fa.
Benn kii la ñuy wut benn kii bi, maanaam benn tracteur.
Lii xam nga ut camion suuf mu ñëw këmbal ci suuf si.
Waaw, mu bëtt mur bi pour gars yi mën a dugg.
Après nga continué waat.
Gis nga affaire yaa ngi jugaat parce que est-ce que xam nga ne lii day jàpp, lii nii day jàpp.
Lii day jàpp.
Voilà, xool usine poisson yi boo ko passé rek foofu la.
Lii du genre ardoise confus yooyu.
Waaw, ardoise yooyu te daa mel ni.
Jam ñaajo la, jam ñaajo la. C'est gis nga fii saako, billaay walaay, boo gisoon saako yi fi newoon. Sa fii yëpp ay saako la woon.
Kon fii yëpp ay saako la woon, jalu miir bi.
Yëpp ba si biir. Waaw, gis nga poste bi, poste baa ngi nii, poste bi tàkk na ba jeex, mu ngi nii. Fii si biir, xool si biir baa ngi tàkk sax si biir.
Mi ngi tàkk. Lii xanaa gars yi gisuñu ko.
Mais
Non, kii bii la.
Ah, kii kilim bi mooy wëndeelu.
kilim la, kilim.
Sa
Non, poste bi bu tàkkoon dina laal lu.
non, tàkk na poste bi. Si biir yëpp a tàkk. Barki Yàlla. Ndeysaan. Waaw, Mansour, kaay wax ak ñi lu xew fii, wax ak ñoom.
Suuf lii suuf.
Gaa laaj li xew fii, man moom expliqué naa ba sonn.
Dañoo wax mar. Dañoo wax ba suñu salive jeex. Jam naajo la, jam naajo.
Fii jam ñaajo la, jam ñaajo.
Benn usine bi defar saaku moo jàpp fa di tàkk depuis 14 heures ba léegi.
Waa léegi tey jii mënuñu ut kii ndox.
Voilà, saaku yi moo tax affaire bi du gaaw a fay.
Saaku yi moo tax affaire du gaaw a fay.
Gis ngeen. Waaw, dañuy dem ba am yaakaar.
Te am na yoo xam ne ay bant yi, ay bant la yi, ay ardoise et tout.
Voilà. Waaw, waa Real néew ñu fi nag, yow tamit ñun fubaluñu.
Mu ne lan?
Saa mu ne ana waa Real, seen ceeb dootul am saako. Sénégal bétti la.
Tegalan rice.
Mu ngi nii, gis ngeen. Fii la quoi, jam ñaajo la quoi. Yeah.
Route de Thiès.
Ah, usine bi ci boppam mooy tàkk.
Ñoom ñu ngi ñëw di
Mi ngi nii, mi ngi jugaat, dañuy fay jàpp ne jeex na mu jugaat.
Mu ngi nii di jugaat. Voilà.
mais normalement dañoo war a ut comme tracteur mu ñëw bët léegi bu kiiwee nii ñu mën a kiiwal seen kii bi, sinon rek duñ mën a xam affaire yi fu mu kiiwee.
Voilà, dégager mur bi après pour gars yi mën a dugg. Métti na de. Wax dëgg Yàlla métti na.
Vraiment. Xam naa affaire bi moo bañ a fay rek, waaye gars yi def nañ liñ mën. Billaay wallaay, jam ñaajo la, jam ñaajo la.
Camion yi nii pour ñuy def suuf wala moom ngay jël camion yi def suuf ngay jël wala bàyyi suuf bi mu daanu ci kawam.
Jam ñaajo la. Xaama jéem a bind fii jam ñaajo pour buñ duggee ñu xam ne jam ñaajo la quoi.
Beneen kii moo ñëw. Beneen boor day.
Waaye lakk moom suuf gaaw na ci quoi, lakk moom suuf gaaw na ci. Lakk yu bëri gars yi suuf lañ koy fayee. Boo amoon camion suuf ne ko ci fay léegi mu fay.
Jëlal dof bi di naan garaaw, lii xewal la.
Waaye da nga duggoon si saxaar si ngeen.
Waaye billaahi xool li mu def sama yére bi. Kay yàqu na ma day
Non.
Xool ma kii rek.
pël bi am na liggéey. Parce que day live TikTok ni.
Xool kii di naan xewal la, lii xewal la.
Très bien.
Non, Sénégal dafa bari ay dof quoi, barki Yàlla.
Waaw, yow da ngaa neex rek, yow di leen tontu.
Ana Moussa.
Te da nga leen di tontu ni.
Billaahi du ma leen tontu, damay toog balaa ngaa xam ne sax
Non, dafa métti quoi.
faalewul dara.
Maa ngi foofu. Lii bu ñu amoon camion suuf nii
Nga fay de. Non, fii côté bi mooy problème bi, mais fii dañoo war a daaneel benn partie bi.
loolu laa ñu bët ñu dóor miir bi.
Voilà, bu ko def affaire bi mën a jegeñ ndax seen kii bi, gis nga kii bi amul doole quoi, G bi amul
Voilà, pour gars yi mun a am accès.
Du fay ba ci suuf, du fay ba ci suuf.
doole. Non, G bi dafa amul doole, maanaam li muy dóor affaire bi mi ngi fële ci miir bi.
Voilà, li muy dóor du yegg si biir.
Seng bi la tax.
Waaw, mais mënul yegg foofu ndax G bi amul doole.
Voilà, loolu la quoi.
Grue bi pour lan la wala lii du grue?
Mais mënu koo toj, mais am na benn kii bu nekk fee boo xam ne ñu ngi ko dem, ñu ngi koy def pour mu ñëw toj ko.
Waaw, na nga ñëw toj.
Bii day dem, bii day bii am na, def naa am na.
Waaw, bii waa Amazon compagnie la ñoom ñoo.
Allahu akbar.
Ah, yaa ngi dem. Waaw. Ndeysaan. Non, zéro victime, wax dëgg Yàlla, amul mort, amul blessé, billaay wallaay. Loolu moom ñu ngi koy sant Yàlla quoi. Waaw. Fii incendie la. Waaw, pour ñu mën a lire, dégg ngeen. Mais saxaar si saf na de.
Kii bi la.
Ah.
Kii bi ñuy utiliser la ñoom.
Sa affaire bi day dugg si biir.
Loolu kaw bi lakk muy kii.
Yéen waa ji lu wax mu ne ay dul day mat. Saa man duma journaliste dégg. Ay non, Sénégal neex na, barki Yàlla. Da ngay nekk ci problème di la yokk problème. Lii mbaa jàmm la tamit, métti na quoi. C'est à Diamniadio, route de Thiès, foofu la xewee. Benn usine buy defar ay saaku moo tàkk. Instant bi muy lakk ba jeex, lépp jeex. Saaku yi ndeysaan, gars yi ñàkk nañ fi lu bëri. Man moom wax dëgg Yàlla, employé moom, employé yërëm naa leen quoi.
Est-ce que oto bi doon def nii?
Billaay, employé non, yërëm naa leen, wër na sëñ Bamba. Ah, da ngeen bëgg ma avancer ngeen gis. Saay lii wóorul de, affaire bi nu muy dooree nii wóorul quoi. Wóorul gaan, mënu ma avancer. Yéen tamit liggéey, bàyyi leen sapeur yi def seen liggéey rek, ñun ñu toog xaar quoi, moo gën.
Eh man ñu dem
Waaw.
Waaw.
ñu ñibbi wala.
Non, teel na, teel na.
On vas-y.
Non, teel na ba ci kanam.
Dañuy fubali quoi, desal fii rek.
Ah, da ngeen am match, da ngeen am match.
Am na ñu ñuy transféré sa compte bi.
Kan?
Ñu suivre affaire.
Frère, ban mooy sa numéro oto yow? 90 yow. Kan mooy numéro yi?
Voilà, man genre spectateur yi laa bëgg ñu koy partagé, gars yi di ko gis. Nu ma la recruter ndax info yi leer na.
Tapote leen live bi moo gën ngeen di consommé.
Saay man soolu ma sa recrutement de, saay ay recruter, man dama solo sa recrutement. Yow da nga baax rek. Lépp jàmm bëggee de.
Ambulance.